Beneen xadisa ngi boo xam ne Saabit Ibnu Daxaak moo ñu ko andil, radiyallahu taala anhu. Moom nee na: man xalafa bi millatin siwa al islam kaadiban mutaammidan fa huwa kama qaal, wa man qatala nafsahu bi cheyin adabahu llahu bihi fi naari jahannam. Waaw, lee mu waxoon ne ñetti xeeti xaru yi nga xam ne moo gën a siiw, boo ci xaroo booy dekki noonu ngay dekki waale, continuer di def la la rayoon. Moom la Daxaak fedd li fi, nee na: wa man xatala nafsahu bi cheyin adabahu llahu bihi fi naari jahannam. Daxaak nee na dégg na yonente bi mu naan ku rey boppam ci dara, maanaam jumtukaay, ci jumtukaay bu mën a doon, nay arme, nay lu ñuy lekk wala ñu di ko naan, wala ñuy acte bu mu def boo xam ne daal moo ko rey, nee na loolu nga defan mu rey la, ca loolu lañ lay mbugale ca sawaraw jahannam. Man xatala nafsahu bi shay'in adabahu llahu bihi fi naari jahannam. Kon xaru, mbokk yi, lu ñàkk solo la. Xaru lu ñàkk a ñàkk ñàkk solo la. Te ñun maanaam kaa yi ñuy gis fii ci suñ réew mi muy Sénégal, kaa ya nga xam ne xam nañ la tax dëgg-dëgg waaj a xaru, ya ca gën a bari nag ak ñàkk gëm Yàlla da cay lal. Ni ma ko waxe woon, la gën a bari nattu lay doon, nattu bu la Yàlla teg. Yoonu kenn nekku ci, Yàlla moo la ko teg. Te it Yàlla bu la nattoo nga muñ, mu daal di lay tuyaabool, daal di lay tuyaabool. Nattu mën naa doon sax mu am yoo xam ne dala ko am na yoo xam ne daal def gi wala fis gën koy fis, gàcce gu rëy la lay jural, jural ko sa njaboot. Waaye bu fekkee xas nga ca ba dugg, gàcce fekk la ci, fekk sa njaboot. Bu fekkente ne yow dogu nga ci tuub, dogu nga ci tuub, ndax bàkkaar yu mag yi bokkaale ci gën a rëy, bokkaale Yàlla, jël cërub Yàlla jox ko keneen wala leneen, moo gën a rëy ci bàkkaar yi. Te Yàlla nee na lépp loo xam ne defoon nga ko, muy lu bon, muy lu ñaaw, muy bàkkaar, boo dogoo ca ba ko rëccu def ga, buddi ko ca saasa, Yàlla moom la lay jégal. Walla la ca des nag muy lu keneen amee ci xàq, loola boo ko jukkee jox ko boroom, sabaat daal di woyof. Bu fekkee jukki woo ko nag, bu ëllëgee ci say tuyaaba lañ koy jël delloo. Kon loolu leer na nañ. Kon loo mën di nekk, man ngaa xam noo cay génne. Léegi nag bu fekkee loo def la ba nit ñi di la xoole loola, di la xoole loola, nga xam ne jëratuloo ci pénc mi dara, daanaka dara, say mbokk it am gàcce ci yow, nga xam ne kenn bëgguta doonati dara ci yow, ku doon ci yow dara sax du bëgg nit ñi ràññi ko ne kii la nangam la ci diw mais defoon lii. Loolu bu la ko Yàlla defee, bu la Yàlla tegee loolu, ah, bu fekkee dogu nga ci génn ci, mën naa woyof toy. Waaye lu ci mën di xew, boo ko réyalee ba daal di bëgg rey sa bopp, yaa ngay dolli gàcce nga. Yow de xaj na àdduna dund ga danga ciy génn, da nga génn, yow da ngay dee, waaye say mbokk de dana seen gàcce day yokk. Def nga wu ne wàng ba ñu rusa bokk ak yow, nga tekke nag ba nga demee ba siiw nag, nga rey sa bopp teg. Yow géppuk doyadi, géppuk tuuti, géppuk ñàkk solo, géppuk ñàkk xiima, wane nga ko, wane nga ko. Kon xaru moom dara mënta tax nit ki def ko ba amulay. Doo amulay ci société bi, doo ko am ca kanam suñ borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kon loolu rek jar na wattandiku, jar na wattandiku. Gàcce jëru ko, ah, gàcceg àdduna jëru ko. Yenn tolluwaay yoo toll Warul mën a tax nga jéem a def dara ngir ay pexe ngir arrêté sa dund. Te nag meneen mbir a ngi ci, même ki xaru ba dee, loolu mu def ni mu ñàkk solo ci dina islam ak ni mu doyade la bopp ci société bi, même li nga xam ne moo des ci jëmmam, muy jëmm ja, muy koor ba, duñ ko jox xiima dañ ko war a jox bu fekkonte ne deewoon na deewu naturel. Ndax amul benn hadis buy ñëw wala ci histoire l'islam bu mën a nettali ne yonente bi mas naa jullee koo xam moor daaray boppam. Nettali wuñ ci taarixu islam wala ci siira yonente bi benn nettali boo xam ne dana wéral na sayyiduna Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi mas naa jullee ku rey boppam, maanaam ku xaru. Jaabir Ibnu Samra benn saxaabi yu la, ma ngay leeral lu mel ni lool yi. Nee na annahu sallallahu alayhi wa sallam utiya bi rajulin xatala nafsahu falam yusalli alayhi, fa qaal sallallahu alayhi wa sallam: sallu ala saahibikum, sallu ala saahibikum. Jaabir Ibnu Samra nee na teewe nañu indi koo xam ne dafa rey boppam, fekk fa yonente bi. Yonente bi yu mel noonu bu ko fekkee, maanaam bu fekkente indi nañ fa ko wàccub liggéey te fekk ko fa, moom mooy jiite jullee ga, moo koy jiite. Waaye bi mu xamee ne kii moo rey boppam, kii dafa xaru, dana jullee leen seen waay, sallu ala saahibikum, jullee leen seen waay la wax, ne wërëñ dem, fekkewu ko de, fekkewu ko jullee ga sax, fekkewu ko, sallu ala saahibikum. Kon te it wér na lool ci lislaam. Sib gu sib nañ ko jullee ku xaru, wér na ci lislaam, sib gu ñu sib ci kàdduy boroom xam-xam yu bari, sib gu ñu sib jullee ko xaru. Ñii may bëgg tudd, ku ci nekk fésal na ak sibam gu ñu sib, gu mu sib jullee ko xaru. Alxasan al Basri ci sëriñ bu mag la, wan Naxa'i ak Xataadata ak imam Malik, Abu Xanifata, imam Shafii ak mbooloo mu bari ci boroom xam-xam, mbooloo mu bari. Ñii ma lim, Xasanul Basri, Naxa'i, Xataadata, imam Malik, Abu Xanifata, Shafii, ñoom ñii rek doyoon nañ. Waaye ñu baree baree bari ci boroom xam-xam yi, ñi amu tur, ñu leen di déglu ci lislaam, seen kàddu di kont ci loo xam ne ijmaa la. Ñoom ñëpp maase ne yonente bi néewul bu ko kenn jullee de, yonente bi néewul bu ko kenn jullee, waxu ko. Waaye moom ci boppam moo ko bañ a jullee ndax bañ koo jox faveur, te it bëgg ñeneen ñi jaar ci ay tànkam ragal wottandiku lool yi, ndax jàpp nañ ne yonente bi bu fekkee moytu na koo jullee, waaye teewut nee na jullee leen seen waay, nee na jullee leen seen waay. Kon gannaaw jullit la, bu faatoo war nañ koo ñaanal, war nañ ko jullee. Waaye nag moom ku tol ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nanguwu ko jullee. Ate bi it boo demee ci lu mel ni julli, boroom xam-xam yi maase nañ ci ne ki nga xam ne dafa bàyyi julli ngir weddi ak waram, ak ki nga xam ne dafa bàyyi julli ngir doyadal ko, ngir latoo ay yitte, ñoom ñaar ñii ku ci nekk da nga dem bañ war laa faat, bañ war a faat sa bakkan. Waaye buñ faatee sa bakkan, ñoom ñaar ñii ku ci nekk buñ la reyee, duñ woo imaam bi mu jiite la, duñ woo kilifa gi, déedéet, duñ woo kilifa gi. Ci misaal danaa ko faral di wax, maanaam Ku mel ni sëñ Abdou Khadir wala sëñ Murtada, nga xam ne ñoom yooyu xames na leen ci, macha Allah, du laaj sax daanaka ngay doon ko am daraja. Bu fa ay taalibe demee rek, yëgal leen mbokk mu kii, dañuy daal di sol seen dàll ñëw ñaanal ko delluwaat. Waaye ki nga xam ne dañoo dafa weddi woon julli ci ak dundam, weddi ko weddi aw am wërut wala doye dal ko, ñii kenn ci ñoom duñ woo sëñ Murtada mu koy jullee, duñ woo sëñ Abdou Khadir, dañuy woo rek benn ustaas am sëñ Mbàkke dem la ñuy woo rek. Jullit la, ah, doonte fesalut dëgg-dëgg ak njullitam fesalu, waaye ñaar ñooñu sax, ki nga xam ne da ko weddi weddi kii, kooku moom moo yées. Waaye ki ne moom xam na ne nangu na ne julli war na, waaye dafa daal latoo daal ay soxla, du ko julli wala du ko julli nam ko waree, wala du ko julli julli gu sax, yooyu yëpp daanaka soriwuñ. Waaye ku ci nekk buñ lay jullee it, ndax am na yeneen ponk lislaam yoo doon def, rawatina ki nangu na julli war na, waaye moom ak jotam moo ko ko mayut, muy dajale bor léeg-léeg yu bari di ko fayandoo, kooka doye dina manqué na respect julli, suñ borom santaane na mu bañ. Kooko dañuy bëgg buñ koy jullee nañ woo rek ku mën a jullee mu jullee ko, waaye buñ ko jullee mukk imam bi sax bu mu ko jullee, waxuma la ak kilifa gi, kilifa gu mag gi. Kon jullee ga moom, ah, xàqam la, ndax mi ngi doon dund ci keppaarul islam, doonte am na yu mu doyadal. Kon dafa mel ni atte boobu jege nag atte bi. Kii yonent bi yëg nag faatoom ba ñuy indi ab néewam fa la ko fekk, waaye bam ko leeree ne dafa xaru, moo rey boppam, la ne jullee leen seen waay, daal di ne wërëñ dem, fekkewu ko ba di ko jullee. Te keneen ku mën a doon bu ko fekkee moom moo koy jiite, alayhi salaatu wassalaam. Kon jullee gi, ñaanal gi araamut, araamaluñu ko, araamaluñu ko, dañ ko sib. Li tax ñu sib ko mooy dañoo lim def dafa ñaaw, lim def daa bon, lim def dafa dëppoo te gëm gu dëggu, dafa bàyyiwul boppam Yàlla. Loolu moo tax ñu bëgg a décourager ku mel ni moom. Lii ak jàjj la ci képp koo xam ne la la Yàlla nattoo wala mu teg la ko, nangu woo ko bam jaral la yemala fi sag dund, ñu bëgg nga deltu gannaaw, bañ a def loolee te nangu le la Yàlla teg. Bu fekkee looy tuub la, nga tuub ko. Bu fekkee looy rëccu la, nga rëcc ko. Bu fekkee lu jar nga siiwal sa bopp, wala sax nga dem ci fa ñuy tege atteb sariya, nga wane sa bopp, ñu teg la atte ba. Ndax fi nga xam ne dañ fay dóor yari yoon, wala ñu fay def beneen atte sariya, bu fekkente ne dal na la yow, def nga loo xam ne bàkkaar bu rëy dana la ci toppe, nga bëgg nag bàkkaar boobu wàcc la, boo demee jébbale sa bopp ne man damaa def nangam, bëggoon ku ma atte ci sariya, danañ la atte ci sariya. Bu fekkee ñu koy def la, danañ la ci atte. Waaye loolu moo gën di aw naqar dab la wala lu mën a doon ba jaral di xaru. Xaru daal kon baaxut, xaru baaxut, baaxut, dañ ko araamal. Boo ko defee it, ah, bu fekkee jullit nga woon, doon nga def yiñ la santoon ci diine lislaam, waaye nga dem ba am nattu ñëw, wala tuuma ñëw, wala naqar ñëw, ah, wala yaakaar ju tas. Am na ñoo xam ne yaakaar ju tas dong da leen di jaral xaru. Yaakaar ju tas rek, yaakaar nga dara daal, def ca la nga ca war a def ba noppi amut, yaa xam lu la ko xañ, da leen di jaral xaru. Kon sa gëm Yàlla kon fii ma fii, sa gëm Yàlla des na. Ndax boo gëmoon Yàlla dëgg-dëgg, jox Yàlla wàllam, la nga bëgg def ca la nga ca war a def ci ay moyens, ci ay pexe, warul mën a gëm nga jàpp ne il faut danga ko war a am. Déedéet, am gi moom ci Yàlla dong la aju. Pexe ya nga cay def du ca dara. Pexe ya bu dajeeg Yàlla naru ko, pexe ya day niil, pexe ya day niil. Loolu jullit da ko war a sóoraale, daa war a sóoraale ne yii am sunu boroom moo koy amal ci kaw mu neex ko. Ah.
Kon dafa mel ni kon liñ ci wax jërul guddal. Boobu laaj moom foofu lañ ci yem. Macha Allahu, lim laajoon mooy lan la sharia islamiya wax ci xaru. Sharia dafa araamal xaru. Sharia islamiya dafa araamal xaru. Yaakaar ju tas lu mu rëy rëy jërul xaru. Tuuma lu mu rëy rëy jërul xaru. Natt lu mu rëy rëy danga ko war a muñ loo Yàlla te xam ne man nga caa amee tuyaaba. Waaye lenn ci àdduna lu jar xaru amut. Te it Yàlla da ko tere. Yàlla nee na bu leen rey seen bopp. Kon loolu lu mat a moytu la, lu mat a wattandiku la. Fa lillahi hamdu sukuru. Jullit nag, jullit boo bëggee tur woowu nga wuyoo ko, dangaa war a fexe ba dëppale say bëgg-bëgg ak say bañ-bañ, muy bëgg-bëgg di bañ-bañi lislaam. Lu Yàlla bëgg, bëggal. Lu Yàlla bañ, bañal. Yemu digle del def nanga ko mane, yemu tere dee ko bàyyi te di ko gën di sori. Noonu la jullit war a mel. Am na jikkoy jullit, axlaaqul muslim daa am. Axlaaqul muslim du ñàkk danaa ci ñëw. Jullit daal lépp lu mu bëgg ci àdduna ci ak dundam, lu mu ko bëgg bëgg bëgg, ba mu jàpp na ay pexe dana ko maye de, déedéet, ay pexe mayewul dara. Yàlla ci bopp mooy bind dara ci dundu nit ki. Bu waxtu woo jotee, loo def loo def loola am. Lu mu néew néew, boo deful dara sax mu am. Bu Yàlla bindee na da nga am nangam sàngam, bu waxtu wa nga ko war a amee jotee, même bu fekkee defoo dara, Yàlla dana la yebalal ku la ko may wala ku la ko jox. Waaye nag loolu jullit noonu la, foofu la war a toll. Waaye ba tey Yàlla santaane nit ki di sabablu. Nit ki daa war di sabablu. Dañoo wax ne boo bëggee wërsëg, da ngay nangoo liggéey tey mooy tandi ko yàq. Loolu mayewul wërsëg de, mayewu ko, déedéet. Wërsëg Yàllaa koy maye. Waaye boo ko bëggee, yii moo la ci war: nangoo liggéey tey moytu yàq. Bu dajeek sunu borom nar nga am, incha Allahu da nga am bu jotee. Boo bëggee xam-xam, deel nangoo laaj tey jàng ka jàngaat, maanaam nafar. Boo nangoo laaj, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Boo dégloo laaye boobu di ko jëfandikoo, di laaj borom xam-xam yi, loo bëgg xam nga dem laaj ko ña ko xam, ba noppi fexe ba téye xam-xam ba buñ la ko joxee, boo fi yàggee da nga mas a ami xam-xam. Waaye jàng kese mayewul xam-xam. Ñaar yi muy asbaab yi dafay nekk, Yàlla moo ko santaane. Sabab yu dagan, di sabablu ci anam gu dagan, nit ku nekk lool la war a def. Waaye bul yaakaar ne teel a xëy dana maye wërsëg ak guddee wàcc, déedéet. Wërsëg Yàllaa koy maye, waaye daa bëgg boo ko bëggee nga jaar ko ca yoon wa. Bu dajee coobareem danga ko am bu waxtu woo jotee. Ñi fi dàq sonn ëppuñ fi wërsëg. Ñi fi dàq sonn, gën fi mën a wut, gën fi mën a teel a xëy, mën a guddee wàcc, alal jaral leen lu ne, ñooñu ëppuñ fi wërsëg de, te kenn ëpp leen pexe. Alal jaral na leen lu ne. Kon bu ko ay pexe doon maye, bu ko alal doon maye, bu ko ak xër doon maye aw wutin, kon ñoom danañ ko am. Waaye déedéet, loolu mayewu ko. Yëf yi ci dogal bi rekk la aju. Dogalub kan? Doo dogalub suñu borom jàlla jëlaalu wa sakamalu. Kon loo bëgg danga koy jaar fa nga war a jaar te bàyyee sa bopp ak Yàlla. Loolu mooy li war jullit. Loolu mooy li war jullit. Léeg-léeg nit sonn ci mbir coono boo xam ne daal daanaka day defee ne am na ko ba noppi rek. Bu dee ku ak gëmam doye di nag, bu fekkee loola teggi na ko, nga xam ne amu ko, xam na ne amu ko, bu dee ba xam ne lii moom amu ko, daanaka day dem ba yëf yi day toll fi moom foo xam ne daanaka génn àdduna moo koy gënal. Te yow waroon ngaa xam ne lii mayewoo ko sa bopp. Ah, ka koy joxe, ka nga xam ne moo koy maye, ku ko neex la koy may.
Kim ko nar a mayit, saa su ko neexee la ko koy may. Ah, yooyu yëpp dafa mat a teel a xam. Yàlla mooy def lu ko neex ci ku ko neex ak saa su ko neexee. Amul lenn lu aju suñuy pexe, déedéet. Pexe yi lu mu efficace efficace, loo ci am am ñu la ci jàppale, pexe yooyu mënta amal Yàlla lu Yàlla naru. Loolu nit ki bu fekkee am na laltaay ju mel nii, dara du ub boppam, dara du ko jaaxal, dara du ko yegg fenn fi. Ñi xaru ñépp nag, boo leen foo leen fekk, ñi xaru ñépp seenu gëm Yàlla day doyadi. Dañuy dem ba jàpp ni lii war naa ko am, ndax diw am na ko dàquma lii, diw am na ko dàquma lii. Waaw, bu ko defee boo ko amul nag, day daal di nekk lu dis yow. Kon foofu rek la ñuy yem ci laajub sëñ boobu yi. Foofu la ñuy yem ci laajub sëñ boobu yi. Macha Allahu tabaraka wa taala. Maa ngi jëm kon ci laaj bu ñaareel bi. Laaj bu ñaareel bi ci asaka la jëm. Xam naa asaka jam laaj sax tontu la mënoon naa gàtt, waaye dama ci bëgg jaaraale rek ñu nafaraale liñ jotoon a jàng ci mbirum asaka. Ndax moom day laaj ndax ku denc ab lim sàngam, lim sàngam boobu nag danga ko denc barab waaye ñëwandoo wu fa. Maanaam waa ji fi ne am na 6 million ci ab compte, maanaam yum denc, waaye juróom benn yooye nekkandoo wut juróom benn de. 200 000 la fa njëkk a denc, di ci yokk ay 100 000 ak ay 200 000 ak ay 300 000, di ci yokk daal ba mat 6 millions. Muy laaj 6 millions yooyu lum ci war a génne asaka. Waaye laaj bi daa tëb lu bari, dafa tëb lu baree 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 bari. Si lam waroon a laaj mooy 6 millions yooyu ndax war nañ ci génne asaka, ak buñ ko ciy génne ñaata lañ ciy génne. Ok, ndax war nañ ci génne asaka, ak buñ ko ci waree génne ñaata lañ ci war a génne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asaka bal alal bala ci asaka war a génn, dafa am yu ca war a daje, dafa am yu ca daje asaka doog ca génn. Yooyu ñeent la. Na mat nisaab. Nisaab mooy lim bi alal di mat asaka doog caa génn. Kon bu ko matut asaka waru caa génn. Danaa ci ñëwaat. Ñaareel ba, bu matee nisaab, na nekk ci say yoxo atum lëm, atum lëm nanga ko yor. Lim boobu mat nisaab, nanga ko yor 12 weer. Ñetteel bi, boroom alal ji na nekk gor. Ñeenteel bi, na nekk ci lislaam, na nekk ci lislaam. Ñeent yi mooy yi nga xam ne dana tax alal ji ñu war caa génne asaka. Doon mag bokku ci, ànd ak sam xel bokku ci. Kon ki nga xam ne dafa nekk gone, alalam buñ ci waree génne asaka dañ ko cay génne. Ki nga xam ne daa tàggoo kom xelam, alalam bu ci asaka waree génn dañ ko cay génne. Yéene nag moom charte la buy tax jaamu Yàlla gi ngay def wér. Yéene moom charte la ci lii, charte la buy tax lii ngay def wér ci sharia. Bu fekkee nisaab la, nisaab am na ci alali jur, am na ci alali mbay, am na ci alali xaalis.
Am na ci alali jur, am na ci alali mbay, am na ci alali xaalis. Nisaab ci ay gëléem, juróomi gëléem lay doon. Góor ga ak jigéen ga amu ci solo, na mat juróom rek. Bu fekkee ci nag la, 30 nag ngay am asaka doog caa génn. Bu fekkee ci gàtt la, gàtt mooy xar ak bëy, 40 nga war a am asaka doog caa génn. Bu fekkee ci pepp la nag, ay sëbëg ay yu mel noonu nga xam ne dañ koy natt, mbay mu ñuy natt wala ñu di ko juug, xaj na dañoo wax ne war naa mat 6 barigo. Bu fekkee matul 6 barigo, dañuy jàpp ne matul nisaab. Bu ko defee nisaab bi gën a complexe nag te ñu bari di ko gën a lëndëmal mooy nisaabu xaalis. Lim bi xaalis di mat asaka doog caa génn, ndax nee nañ la at diir bi mu am asaka doog caa génn moom mooy 12 weer, mooy at. Waaye ni lim bi toll doog koo mat ci la nit ñi di wuute, rawatina sama maas nga xam ne dañuy gëstu gëstu bu woyof wala ñu dégg tuuti rek daal di cay doxe di wax. Léeg-léeg nga dégg ku ne 5 dërëm, 20, 1000 francs yu ne 5 dërëm. Loolu du loolu leeru te it loolu demewut noonu. Li wér te wér mooy dañoo wax ne bala ngaa xam jamono ju nekk nisaabu alal num toll, faaw dangaa war a lijjanti oru lingot bi nga xam ne mooy garanti xaalis bi ci banque yi, banque yu mag yi. Oru lingot boobu gramme bi lu muy jar, gramme bi lu muy jar, nga xam ne loolu kon gramme bi day yéeg, lépp lu ñuy jaay day yéeg ak wàcc, waaye gramme or moom gëj naa wàcc, gëj naa wàcc lool sax. Fi mu ne nii yéeg bu méttee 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 métte lay def. Man bi ma ko mujjee xam ak ba ma ko mujjoon a xamaat, li fi yéeg dafa jéggi dayo, ndax yaakaar naa am nay jamono ca gannaaw le gannaaw, ay 6 ans ci gannaaw, am nay jamono laajoon naa ko, ñu ne ma woon boobu mëttul 10 000 francs. Yàgg na. Te ki ma koy laaj, yaakaar naa ne fi mu ne ay atam sore na, te naka jekk ci or bi la ma sa liggéey. Moodu Mbàkke Jum, dëkk ci Gaawaan gi, diggante Mbàkke ak Daru Salaam. Moodu Mbàkke Jum, ñu bari ñi xam nañ ko, ma nga ca marché seng. Naka jekk ci or la mas di liggéey. Moom laa koy faral di laaj ñaare. Yoonu mujj wi nag laajuma ko, dama ko xool ci internet bi, maanaam oru 21 carats, 24, 24 mooy or bi gën a diis, gën a cher, nga xam ne mooy garanté sunu xaalis bi ci banque yi. Loolu yaakaar naa ne fi ne bu fekkee dem nga ba xam, maanaam ci misaal buñ la nee 6000 lay jar, 6000, da ngay jël 6000 yooyu nga multiplier ko ci 92, 92. Boo jëlee 6000 nga multiplier ko ci 92, loolu mu lay jox lim boobu yi moo war a am at ci sa loxo, nga doog caa génne 2,5, nga doog caa génne 2,5. Nga xam ne kon nangam asakay xaalis nga daal ne rek nangam de la. Loolu bu fekkente ne ba nga ko xamee sax dema doxaat nañ ay weer ci kanam, da ngaa war a laajaat fu garaamu oru lingot bi toll. Kon asakay xaalis ñi ngi koy xayma, xayma bi gën a wér, gën a xam-xame, faaw ñu tàmbalee ko ci lijjanti garaamu oru lingot bi, oru lingot bi nga xam ne moo gën a fort, ñu xam garaam bi lu muy jar fi mu ne nii. Moom la ñuy multiplier par 92. Loolu moo la jox lim boobu yi.
Mooy lim bi nga xam ne jamono jooji ooru lingot di jar gramme bi lool yi, loolu mooy nisaab. Nisaab bi faaw nga yor ko 12 weer. Moo tax asakay xaalis yombuta yombuta xayma. Du rek benn lim bi ngay jàpp rek madal xayaa, maanaam di ci xayma kii. Xam nga ne nee naa la jamono yi may nekk rajo Dunya mas naa koo laaj, boobu 6000 francs la doon jar, 6000 francs. Waaye fi mu ne nii bu àggul 40 000 yi jege na ko. Xoole diggante 6000 francs ak 40 000, ah, diggante bi nu mu toll. Te wéer googu ñu wéer asakay monnaie, asakay xaalis ci oru lingot bi, ci gramme bi, lu xam-xame la, parce que mooy garanti xaalis yi. Or yooyu nga xam day nekk comme baari saabu, mooy garanti xaalis ci banque yi, ci lañ koy xayma. Yeneen asaka yi ci des yëpp, bu dee jurga waññal, bu dee mbay mi, nay gerte, nay dugub, nay leneen luñ mën a natt wala ñu war koo peese wala ñu war koo xayma, manes na ko génne asaka ca taxawaay ba. Waaye bu fekkee xaalis la moom, faaw nga lijjanti. Bu fekkee lijjanti woon nga ko bu yàggu te xam ko nag, man ngaa dépendre ca boobu. Waaye bu xasee mat at, lu ca tege rek da nga ko war a yokkaat, ndax o garaamu lingot bi it mënee su ko topp, parce que moom weer yi mën na ci yéeg wàcc ñaari yoon lu tuuti, kon mënoo continuer rek. Waaye boo ko laajee ba xam lu mu doon, nga xayma ci la ngay bëgg a xayma ba jàpp ab lim ne lim bii mooy nisaabu xaalis ci jamono ji nu toll, mën nga caa liggéey nag ab diir. Man daanaka par at laa ko doon laaj, ndax nit ñi moom fu ñu toll di laaj mbirum asaka. Waaye asakay xaalis moom, mbokk yi, ñi boo ko bëggee jàpp rek ci 1000 francs wala juróomi dërëm, loolu teguwut ci yoon, loolu du xam-xamewut. Waaw, te it loolu mën naa indil wala nga jàpp nisaab bi rek ci 500 000 rek ba loolu dafa yéeme. Moo tax li xew léegi ci yenn dëkk yi, loolu lislaam bëgg. Affaire yu mel nii du affaire kenn nit, du affaire kenn nit. Dégg naa sëñ Mbàkke dem mi ngi wax ci rajo yi rek, ma xaaral ma woo ko laaj ko ba xam. Warul demee noonu. Mbooloo mu nekk dañoo war a wut ab lim ay boroomi xam-xam yoo xam ne seen spécialité man na war naa mën a tax ñu lijjanti lii. Bu ko defee ñu jox leen ndigal lool yi. Am na Tuubaa léegi, am na fi mbooloo moo xam ne xalif général tànn na leen, jox na leen ndigal. Defe naa am nañ sax ab siège. Muurum koor dañ ciy wax, asaka yi dañ ciy wax ak yu mel noonu yi. Loolu mënta ñàkk ci mbooloo mu ne. Mbooloo mu nekk war nañoo am loolu yi, ndax du lu kenn ki lijjanti, mbirum lislaam la, mbirum jullit yi la. Mbooloo mu nekk dañu war a am genn kàddu, te ku xamut koo xam ne sa domaine jëmut foofu, waroo caa bokk. Dañoo war a jël ñi nga xam ne seen xam-xam mën naa lijjanti lii ci anam gu tege ci xam-xam, ñu jox leen ko te bàyyee leen ko. Bu ko defee di leen ci déglu. Ku am ku bëgg a daa war a àgg ci sax ku bëgg a génne asaka, nga dem ca ñoom, toog ak ñoom, nga wax leen sa alal ni mu toll te déglu leen. Même boo ko buñ koy génne, buñ ko boo leen dégloo bañ def seeni waxtaan, seeni calcul, dëppale ko ak xam-xam li ñu jàng ba noppi ba génne lañ war a génne, boo ci amee xaj nañ ñoo war a jox, mën nañ laa jox. Waaye ñoom it war nañoo mën a gérer alal jooji, xam fañ koy def. War nañoo mën a gérer asaka yooyu, war nañ ko mën a jël ñoom gérer ko, def ko fañ ko war a def. Yow mi ko génne nag, bu fekkee am nga ci ay dëkkandoo wala ay mbokk yoo xam ne bëggoon nga leen tax jox ndax yeyoo nañ ko, waruñ la ko bañal. Waaye du rek lu kenn nit di lijjanti. Moo tax yooyu luñ ko gën a teg ci yoon, luñ ko gën a teg ci ay yoxota bàyyee leen ko, loolu moo gën.